Nga ànd ak MMD Média, asalaamaaleykum. Adji Sarr def na benn sortie, Sénégalais bëri dañu ko ŋàññi. Xanaa kon nañu gëmul ay kàddoom. Aji nag gëm la daa yombul sax, ndax wax boo xam ni yow yaa ko dund, aajowul ñu lay jàngal ak di la jox leçon, aajowul ñu lay orienté di la wax nan ngay waxe, ndax yow ki lay jox leçon ak di la orienté yaa ko gën a maîtriser li nga xam ne moom nga vécu, moom nga dund. Pourquoi ñu lay orienté? Pourquoi nga dem ba ci say biir kàddu ñu lay wax naan la nii ngay waxe ak bul tontu question bi, te yow nga maîtriser bu baax li nga dund? Defe naa ni avocat bi lu mu mën a layyi dafay sukkandiku ci kàddu soog laa mën a layyil. Kon yow boo doon nettali te li ngay nettali nekk dëgg, yow dund ko rek comme ni nga ko nettali ko, comme ni nga ko dundee, dafa gën a yomb ñu lay jox ay dictée. Ñeneen ñi sax nee nañu dañu am njort ci ni dañu la takkal casque pour di la dicter, donte amuñu ci lu ñu wóor. Waaye dictée gi ci avocat bi taxaw ci sa wet ci kanamu taskatu xibaar yi, lu ñu nemeeku la. Foog naa ni nag yow mi dund li nga dund yaa war a gën a bien placé ngir mën a nettali li nga dund. Kenn laaju la lu spécial wala lu nekk ci biir dossier bi, ndax instruction la. Waxuñu la itam àtte bi, ndax du sa compétence te du sa domaine. Mais li nga doon nettali Sénégalais yi muy gën a mën a changer Ousmane Sonko. Kon kay yow mi nga xam ne yaa ko dund, awal ci digg bi, waxal li nga xamante ni moom nga dund, bañ ci yokk bañ ci wàññi. Sénégalais yi bu ñu la déggee daañu la comprendre. Waaye li ñu lay wax naan la waxal lii ak waxal lee, dafa mel ni li nga dund boo ko nettalee dafay xeeblu. Moo tax ñu monter ko, jekkal wax ji pour wutal la li ngay wax. Waaye wax dëgg Yàlla, tungi ni duñu jonn ñuy nataal ci kaneen. Yow waxal li nga dund rek. Léegi nag bu fekkee comme mënoo wax li nga dund, Sénégalais yi kat nag ñoo yey nag di poser ay questions ci ndax Adji wax na dëgg à 100% wala déet. En tout cas Sonko ëpp koy avocat, waaye wutul ku toog ci wetam ngir di ko waxal baat bi wala waxal baat bi, donte xëy na tolloowu leen ci wàllu xam-xam, tolloowu leen ci wàllu at, tolloowu leen ci wàllu expérience. Waaye nag kenn ku ne ak lu say at néew néew ak lu sa xel gàtt gàtt, wax dëgg Yàlla war ngaa mën a nettali li nga dund. Ñu ci li ci kanam rawul bët. Waaye sa kàddu gi nga yëkkati day yeyul daanaka 2% ci Sénégal yi nga xam ne ñoo la dégg. Yéen nag yéenay jugé. Jaa ngeen jëf, abonné leen MMD Média suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, jàngandoo ak ñun lépp loo xam ne xew-xew la ñu koy topp. Jaa ngeen jëf,